Simila coowal IPRES gi day doy na waar lool. Tribune yéene kaay ne Cheikh Gueye day, waaw, nekk na directeur général day intérimaire la, moo fay toogandeegum. Waaw, réunion boo xam ne conseil d'administration bi kon doon nañ ko amal day, ñoo jël dogal ba. Mademba Sock Ngañ nee na danañ continuer di xeex day ngir suñu wàllu yorin gi ci IPRES gi la ñu moomal ko suñu bopp rek, wàllum autonomie, indépendance. Boog sobli ne moom président Macky Sall moomee ci article 27 statut wu kër ga day IPRES ca la Macky Sall mbëkku laa la wax, da caa mbëkku rang rang rang, ndax décret bi nga xam ne day moo faloon Amadou Lamine Dieng daal dinañ koy ca kaw a kaw. Conseil d'administration ba day, waaw, daal dinañ tànn nag Cheikh Gueye mi la directeur général intérimaire. Dakar Times ne Racine Sy day, waaw, coup d'état ba nga xam ne moom la bëggoon am na ko. Maa la ko wax, dama ne la Mamadou Racine Sy mi nga xam ne kon mooy président conseil d'administration ba day bu IPRES, waaw, daal dina fay teg na kon apulaym waayam la Cheikh Gueye. Maa la ko wax, kon kay Racine Sy léegi day mooy buur di bum di bum mi. Eh way Samba, te nag ma xamal leen lu bariwul. Gis nga Cheikh Gueye mi lée nee nañ intérimaire la, waaw, dootul yàggati dara, danañ ko fa dëggal mu nekk directeur général ba nag faf. Cey Macky Sall doxalinam. Walf Fadjri ne dama ne la Macky Sall kay na muy doxalee di jël ay décision, di ay dogal ak yooyee, waaw, moom daal ci ay erreur la ko teg, te erreur nag bu xasee ba am rek am na, kon erreur la, horreur la. Dama ne la erreur ak ay fëlantal ak ay njuumte di fàtte, Macky day fàtte de. Ndax yow nan nga mën a falee kon Amadou Lamine Dieng mi lée Lamine Fall di adjoint Modou Guiro bu CNTS daal di lay attaqué, Macky Sall kon daal di def marche en arrière. Eh way Samba, eh way, te ku ñuy xelal ci réew mi la, Macky Sall moo la ëpp kon ay conseil laa la wax, ab armée de conseil la yor, armée maa la ko wax, ay conseil technique ak ay conseillers spéciaux. Ñooñee lan mooy seen njariñ? Looloo jar a laaj. Yéene kaay Sidi Lamine Niass gi ne te gis nga nag laataa erreur u IPRES bi la di dikk, yéen a ngi fàttali kon dossier Wuri Diallo, waaw, waa joojee nga xam ni kon waa Guinée la, ñu daal di koy tuumaal nag ci wàllu njënd ak njaay garab yu bon, trafic de faux médicaments, waaw, ñu daal di koy tëj ci kaso bi lée, Macky Sall daal di koy jégal. Pharmacien yi mer bay bëgg a dee, Macky Sall daal di dalal nag pharmacien yooyee ne leen dama juum ca grâce ba. Eh way Samba, tey suñu société yi lée boog sobli ne en tout cas directeur général u impôt domaine day nee na muut rek mbaa mot, maa la ko wax, muut mbaa mot. Ay réseaux sociaux wala ngay def kon ay sorties médiatiques ci kër gi. Bassirou Samba Niass nee na du fi am de, daal dinay fàttali ne personnel u impôt domaine googu ne leen ñooñee noppee leen war, obligation de réserve, maa la ko wax. Les ko yéene kaay ne waaye yow Dakar Dem Dikk moom duñ ca wax, salaire yaa ngay tardé mar di tali, jubóowuñ seen biir, tension boo xam ne kon moo am ca biir kër ga doy na waar, wute goo xam ne gu tar lool. Dama ne la Dakar Dem Dikk bakkanam mi ngi ci xootu gerte laa la wax. Te gis nga société boobee, waaw, yow TER baa ngi ni lée du ko menacé ak BRT gi, maa la ko wax. Salaire yi pour ñu fay ko ca Dakar Dem Dikk googu daanaka doom bu góor la, daa miti lool, ay balaa ñoo fay, maa la ko wax. Maître Moussa Diop mi directeur général kër gi day, waaw, nee na salaire yi benn ñu ngi leen di fay, ñaar su salaire yooyee amee tardement tamit day nekkul ci direction générale bi de, déedéet, réew mi daal féppay baax. 24 heures yéene kaay ne diggante Free day ndem si yàlla digoo ak Promobile, waaw, bu Mbacke yu fay ma ngay baax de mardi tali, waaw, parce que nag yow xoolal ma Mbacke yu fay lu tolloog 3 milliards nekk sénégalais ca daal di koy dugal ci téléphone bi lé ba léegi nii toog di xaar, mënoo guñoo commencé seenu njaay. Ñoom waa Promobile, waa Free daal nekk fii di caaxaan daal, di tourné bopp nit ñi def yëfu yi kenn xamul lan la. Te Promobile googee dañoo bëgg a commencé seeni activité day laataa Magal Tuubaa gi dik. Li tax ba Mbacke yu fay day, waaw, dana jàkkaarloog journaliste yi lée ci week-end bi la di ñëw. Loolay dëgg, lii dëgg kay. Libération yéeni kay nee na projet de loi de finance ngir année 2020 bi président Macky Sall day yëngal gësëm, lépp la soppi laa la wax. Waaw, parce que à partir du 1er janvier 2020 nekkul ne ministre finance kese mooy amati sañ-sañ di joxe dépense, kum joxul doo yëngu. Maa la wax lii la de. Léegi kay ministre bu ne ak président institution bu ne, Macky Sall dana la jox kattan ngir ngay joxe dépense sa biir kër ga nga jiite, waaye ku ministre finance joxul rek doo liggéey. Président Macky Sall yemu ca dee, ndaxte nee na ministère yëpp ak agence yëpp danañ leen fouillé, enquête leen, xool la fa ne cay Sénégal. Le Soleil yéene kaay nee na Sénégal day ak njiitam, waaw, ci lu jëm nag ci wàllum énergie geeg pétrole geeg yooyee, waaw, ña ngi leen di màggal, ña ngay màggal Sénégal ca diwaanu Kabla, Afrique du Sud. Waaw, dama ne la président Macky Sall day moom lañ def nag homme pétrolier africain de l'année. Waaw, Amadou Makhtar Cissé, ministre pétrole ci Vox Populi, waaw, nee na xanaa xamoon leen ne pétrole ci deretu Macky Sall la ne. Boo ko waxee ñu gëm ko de. Jamonoy Petrosen ba Petrotim, Macky daa yàgg ci pétrole. En tout cas wàllum politique day Macky Sall am na lu muy wax. Laaste ma ngay dajale waat waa APR de mobilisation, waaw, ak ndaje mi nga xam ne dana ko daje kon ak élus locaux yi lée tey la lii xeeñ nii ci kanamu Macky Sall bi troisième mandat la, maa la ko wax de, barke Rasulullah. Tribune yéene kaay ne maire Mbao day dañu koy tuumaal ne daa jël ca kees ga lu tolloog 25 millions. Waaye Abdoulaye Pouye Obama nee na c'est pas vrai, loolee du dëgg, te Abdou Karim Sall day moo nekk ci ginnaaw sos yu rëy yooyee. Waaye xam nga ne même ñi jàngul sax xam nañ ne maire mënta tibb ci kees. Abdoulaye Pouye ci Tribune yéene kaay yemu ca, ndaxte maire Mbao nee na xam nga lan moo ci gën a reetaanlu, ñii duñ sox rus, ndax juróom-ñaari conseil yooyee ñu naan ay fipkat lañ, frondeur, ñoog seeni famille ñëpp laal nañ ci ndimbal li, ñu ngi jël ci Ndimbal li cay politique bi le Quotidien yéene kaay ne Parti socialiste day am na njiit lu bees, Aminata Mbengue Ndiaye lay wuyoo, remplacé na kon Ousmane Tanor Dieng. Allahu akbar. Les ko yéene kaay ne moo tax i démb day rongoñ ña bëri na, nit ña jooy nañu ndeysaan. Source aané ay avocat wu Ousmane Sonko yi nga xam ne dañ leen a tere conférence de presse ba, maître Khoureychi Ba xëpp na asib de, maa la ko wax. Laas moom Ousmane Sonko day dana jàkkaarloo tey jilee ak journaliste yi. Tribune yéene kaay ne waaye lii coowal 94 milliards yi la wala coowal Ousmane Sonko la, looloo jarala coowal Lamine Diack bi day. Réew mi quotidien nee na waaye Lamine Diack, est-ce que nekkul ne li mu nekk africain moo tax moo am problème yi yëpp? Source aané gis nga rédacteur en chef bu journal bi L'équipe te mu nekk ca France, waaw, attaque yi nga xam ne kon ñu ngi koy song ak a xas Lamine Diack ak doom ji Pape Massata Diack yëpp, tubaab bi di Marc Van Diack moo nekk ci ginnaaw de, waaye démasqué nañ ko. Marc Van Diack mi lée xaritu président bu bees bi la ki remplacé Lamine Diack, waaw, ba noppi nag nekk tamit ca commission presse UAF nga xam ni Sébastien Coe moo ko jiite. Ñu ne déet ni waay, waa équipe daal mosu ñoo laaj jabootu Diack gi lée ak seeni avocat seen xalaat ci mbir mi. Source aané mais xam nga lan moo gën a doy waar te reetaanlu? Waaw, Lamine Diack daal dinay weddi kaddu yi nga xam ne day moom la ko waa l'équipe googee bindal barki dem boo Njaay, ne Lamine Diack loolu la wax ci doom ji Massata Diack. Lamine nee na c'est pas vrai, loolee amul, waxuma ko. Li ñu wax démb kay, Les Échos yéene kaay nee na mooy Ahmed Khalifa Niass miñ ne daa takk soxna Umu Kalsoom Si di doomu Serigne Abdoul Aziz Sy, waaye surtout Alaaji Malick bu jigéen bi day soxna Umu Kalsoom, waaw, nee na loolee amul. Sëy bi daal am naak amul, ña ñaani woon nag ñi ne ñoom lañ takkoon te takkuñ leen, ñi ne takkuñu ak ñi dem ni takki ak takk ga, ñoom ñëpp nañ xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.